Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, wéyal leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Aussi vidéo yi di leen ko aimé te ngeen koy partagé ndax am na solo. Ñu ngi leen di ñaanal nag nawetu jàmm, Yàlla mu musal leen ci feebar yi nga xam ne mu ngi fas yéenee am ak balaa yi, ndax nawet moom ak loolu ñoo ànd. Ñu leen di wax ne nag information yi dañ koy tàmbalee ak joueur bi nga xam ne mooy Victor Boniface, muy avant-centre international nigérian te muy évoluer fële sa Union Saint-Gilloise. Ñii di waa Bayer Leverkusen nag, ñoom ñu ngi sa ay waxtaan yoo xam ne yu avancé la pour signer ki nga xam ne mooy Victor Boniface. Union Saint-Gilloise nag ñoom ñu ngi ay si waxtaan ak Bayern. Li nga xam ne jëm na si négociation yi, ñaari club yi waxtaan nañ si ba nangu nañ ba liñ fas yéenee fay si joueur bi mooy 20 millions d'euros. Li des kay mooy terme personnel yi ak attaquant bi nga xam ne mooy Victor Boniface, waaye loolu waxtaan nañ si ba yemb na. Edinson Cavani, muy attaquant international espagnol te muy évoluer fële sa Valence. Cavani nag moom demul ak voyage ak équipe bi nga xam ne mooy Valence mu concerné avant saison bi. Li waral lool nag mooy Valence, kii di Cavani bokkatul seen projet de jeu, buggatuñ koo boole ci équipe bi. Looloo waral moom contrat bi mu bugg koo résilier, maanaam da koo fas yéenee dakkal ak équipe bi nga xam ne mooy Valence, ndax moom contre performance la fa def. Ndax contrat bi li mu fay diire yépp, moom 25 match dong la fa am, jot faa dugal 5 buts en tant que attaquant. Loolu nag insatisfaction la, moo tax coach bi moom ak club bi ñu fas yéene ko bàyyi pour mu dem defi feneen aventure. Ñu dem ci Noah Okafor, muy ailier gauche international suisse te muy évoluer fële sa Red Bull Salzbourg. Noah nag dafa fas yéene rejoindre club bi nga xam ne mooy Milan AC. Lii nga xam ne jëm na ci accord yi, ñoom samedi lañ ko fas yéenee def. Tarif yi nag liñ war a fay ci joueur bi tamit 14 millions d'euros la war a doon, ñu war koo jébbal club bi nga xam ne mooy Salzbourg. Accord yi nag à long terme la fas yéenee doon. Textes médicaux yi aussi ñu ngi ko réservé, fas yéene ko def ci samedi bii nga xam ne moom lañ jëmlu, muy samedi ci suba gi. Emre Can, muy milieu international allemand te muy évoluer fële sa Dortmund. Emre Can nag moom dafa signé waat beneen contrat bu bees ak équipe bi nga xam ne mooy Borussia Dortmund. Accord de conclusion yi nag ñu ngi ci pour finaliser ko, ndaxte kii di Emre Can, coach bi daf koo soxla, moo tax contrat am yokkaat na ko ba 3 ans, ndax coach bi nga xam ne mooy Edin Terzic moom nee na dafa bëgg a garder kii nga xam ne mooy milieu terrain bi. Nico Gonzalez, muy milieu espagnol bi, waa FC Porto ñu ngi ci ay tànkam di waxtaan ak clubam bi nga xam ne mooy Barça pour mën a jël Gonzalez. Accord yi nag jot nañ koo def ci mardi bee ba mu ngi avancé. Ñi nga xam ne ñooy waa Barcelone, ñoom ci option yi, option rachat lañ ci bëgg a def, ndax dañoo bëgg ñu inclure ko ci li nga xam ne mooy contrat bi, ndax dañoo bëgg loolu mu wan leen a permettre bés bu Gonzalez defee performance bu baax ak équipe bi nga xam ne mooy Porto, ñoom ñu mun koo jëlaat, ndax dañu am yaakaar pour jëndaat ko. Waaye Gonzalez nag, Xavi daf ko soxlawul, bokkul ci plan de jeu am, moo tax moom mu fas yéenee dem pour defi beneen aventure pour gën a mën a am temps de jeu, ndax mook entraîneur am sax waxtaan nañ ci ba ñu wax ko ni muy demee. Ñu wax ci Sadio Mané, muy international sénégalais bi nekk suñu ñaancoo bi. Gaynde gi nag moom dafa bañoon ne du jóge ci équipe bi nga xam ne mooy Barcelone, ndaxte équipe bu allemand bi ñoom dañu gis ne dañu prêt woon pour quitter ak moom ndax jaay ko, ndax li ñu ko jëndee woon cher na trop, mu ngi tolloon ci 30 millions d'euros. Waaye nag fan yee dañoo déclaré ne ñoom dañ koy wanteer ci 18, ci 19 millions d'euros. Waaye kii di Sadio Mané moom moo tardé loon affaire yi, ndax dafa bañoon, buggu fa woon a jóge. Saoudiens yi doon nañ ko courtiser, topp ko topp yu metti, mais mu bañ. Mais nag fi mu toll nii, comme Thomas Tuchel ak club bi nga xam ne mooy Bayern Ñoom dañu prêt pour tàqalikoo. Sadio Mané nag ci négociation yi moom joxe na feu vert, ndax club saoudien yi ñu ngi koy topp. Club saoudien yi koy topp bokk na ci équipe bi nga xam ne mooy Al Nassr, ndaxte ñoom dañ ko bëgg a joxaat chance am, te teg nañ ci moom li nga xam ne mooy 40 millions d'euros. Ba tax Sadio Mané moom jox na feu vert ki nga xam ne mooy manager am pour mu wéyal waxtaan yi, ndaxte Sadio joxe na sax préférence ci club bi nga xam ne moom tamit ci la bëgg a dem, ndax moom nee na ci club Cristiano Ronaldo bi sax la bëgg a dem, muy mu tombeek mu doon Al Nassr. Ñu dem ci Erling Haaland, muy attaquant international norvégien bi. Erling Haaland nag dafa def performance bu am solo, ndax bu ñu xoolee ci li nga xam ne mooy statistiques yi, moom dafa def loo xam ne jafe na lool ci football, ndax dañu gis ne à l'âge de 23 ans Erling Haaland dépassé na ki nga xam ne mooy Ronaldo, Messi ak Mbappé ci li ñuy dugal ci ay buts, ndaxte à l'âge de 23 ans Ronaldo mu ngi dugal 102 buts, Messi à l'âge de 23 ans moom mu dugal 140 buts, kii di Mbappé dugal 198 buts. Mais bu fekkee nag Erling Haaland moom dafa doubler sax ki nga xam ne mooy Ronaldo, ndax moom dugal na à l'âge de 23 ans 208 buts. Kon nag Erling Haaland mën nañoo jàpp ne kii machine la boo xam ne dañ ko teg rek pour muy dugal ay but, te noonu la koy defee ndax dafa bëgg but sax moom. Ñu wax ci Dimitri Payet, muy milieu international français te muy évoluer fële sa Olympique de Marseille. Payet nag moom c'est officiel, dafa fas yéene tàqalikoo ak clubam bi nga xam ne mooy Olympique de Marseille pour de bon. Bi ñuy def sax ci tàqalikoo bi ci conférence de presse bi, moom doonoon la loo xam ne lu émotionnel la woon, ndax jot na faa jooy Payet, ndax moo nekkoon lii nga xam ne mooy capitaine u équipe bu Olympique de Marseille bi. Te coach bi wax na ko ak kii nga xam ne mooy président bi, ne ko club bi sa club la, def nga fi loo xam ne kenn dootu ko fàtte, ndaxte kii nga xam ne mooy Payet jot na faa football 326 match, dugal fa 75 buts, def fa 84 passes, 95 passes décisives. Kon Payet, club bi gàcc ngalaama lañ lay wax. Ñu dem ci Gonzalo Ramos, muy avant-centre international portugais bi te di évoluer fële sa Benfica. Benfica nag ñoom dañu écraser club bi nga xam ne mooy Al Nassr, ndax jot nañ koo dóor ci seen match amical bi 4-1. Kii nga xam ne mooy Ramos dugal na ci deux buts la dugal, laataa Di Maria ñëw dugal benn, loolu permettre la ñu dóor Al Nassr 4-1. Kon nag Ronaldo moom gis nañ ne ci semaine bi daj na lu metti ci amicalu pré-saison bi, ndax Celta Vigo dóor na ko 5-0 ak ki nga xam ne mooy Benfica dóor ko 4-1, mu jëm ci préparation pré-saison bi. Ñu dem ci Bouna Sarr, muy international sénégalais boobu. Bouna Sarr nag dafa am ay jafe-jafe, am club boo xam ne tàllal na ko loxo, ndax moom gis nañ ne waa Barça dañoo fas yéene koo tàqalikoo ak moom ci été bi, maanaam ci mercato bi. Waaye moom nag amagul benn offre boo xam ne am na club bu ko def. Te buñ fàttalikoo, Bouna Sarr def na 3 ans fële sa Barcelone, li mu fa jot a fubal nag 28 match dong la. Buñ ko calculer ci ay minutes dafay doon 186 minutes, mu doon loo xam ne amul benn solo. Te lii nag mën na koo indil handicap pour mu ñëwaat ci équipe bi nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Ñu dem ci Ola Aina, muy défenseur international nigérian di évoluer fële sa Torino. Ñoom nag ki nga xam ne mooy Ola Aina, Nottingham Forest moom moo koy topp di ko négocier pour signer ko, ndax moom instant bi agent libre la. Moo tax test médical yi ñoom ñu ngi envisager def ko ak moom pour mu rejoindre leen, ndax transfert bi gratuite lay doon, te moom contrat am jeex na ak équipe bi nga xam ne mooy Torino. Kon moom saison bii di ñëw du football fële nga xam ne mooy sa Série A ba. Ñu jeexale information yi ak Eric Bailly, muy défenseur international ivoirien di évoluer ci Manchester City. Bayern nag, Bailly nag dafa jël décision ci li nga xam ne mooy carrière am ak Club bu bees bi mu war a dem, ndaxte moom dafa fas yéene jóge ci Manchester United semaine yii di ñëw. Moo tax nag club bi nga xam ne mooy club saoudien yi ba léegi, ñoom ñi nga xam ne instant bi dañu bëgg a nangu championnat ci européen yi ak ci li nga xam ne mooy MLS bi. Moo tax Al Nassr ñoom tàllal nañ ko loxo pour indi ko ci seen club bi. Aussi Fulham mu ngi tàllal loxo kii nga xam ne mooy Eric Bailly ak Al Ettifaq pour mu mun faa dem fubali. Conditions yi nag ñu ngi koy waxtaan ak moom ak manager am pour Eric Bailly àggale fa li nga xam ne mooy carrière football am. Mu nekkoon seen xibaar TV, ñu leen di wax ne bu leen fàtte di abonné te ngeen di bës cloche de notification yi te dee leen aimer aussi vidéo yi.